Salaamaaleykum wa rahmatullah, man la Ousmane Mbacké, président union régionale pour la promotion de l'agriculture durable Louga, REPAT. Mu ëmb ay baykat ak i sàmmkat ak ñuy wàll yëngu ci wàllu napp ak transformation yëpp ak environnement. Maa ngi leen di nuyu, di yëkkati sama kàddu di ko jëmale nag ci autorités yi nga xamante ni bi ñoom la Yàlla teg ci bopp réew mi, muy le président de la République, monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ak son premier ministre Ousmane Sonko, ak ministre de l'Intérieur ak ministre de la Justice. Ndax daal di leen bàyyiloo xel rek ci li nga xamante ne bii mi ngi xew ci monde rural bi fi mu nekk nii, tem jaaxal ñu bu baax nag ñun ñi nga xamante ne bii noo ko dëkkee. Bi ci jiitu mooy gis nañ insécurité bi nga xamante ne bii moo ci am, ndax yaakaar naa ni fan yi buñ xoolee ci réseaux sociaux yi, li nga gis ñu di ko def ci agression ci ñi nga xamante ne bi ñoo nekk ci àll bi te yor jur yi di sàmm, sàcc yi di leen fëgg guddi, buñ leen yëgee jóg, gis nañ catastrophe yi nga xamante ne bii moom lay jur. Ay nit ñoo xamante ne bii dañuy ñëw jël, bëgg a jël say jur, boo leen yëgee, boo génnee ñu caw la ay jaasi dem seen yoon, wala boog ñu fekk la fi nga tëdd pour bëgg laa maîtriser, pour mën a jël li nga xamante ni moom nga yor, tax ñu caw la ay jaasi. Loolu bari na fu mu am ren ji. Waaw, loolu nag jafe-jafe la boo xamante ne bii bëggoon nañ état bi bàyyi ñu ci xel bu baax a baax, ba jéem ñoo dolli kaaraange ba loolu mën a dañ, ndax ñi nga xam ne ñoo nekk ci àll bi di sàmmkat, la ñuy def lépp réew mi rek lañ koy defal, te ñu ngi ciy jànkoonte ak jafe-jafe yu bari ci càccum jur gi ak sàcc seenu jur ba noppi gaañ leen dem, te it daanaka du am mujj gu am solo, du am suite. Loolu itam ñi ngi leen di wax dañ ko bàyyi xel te jéem ñoo yokk sécurité bu baax. Bokk na ci itam loolu li nga xamante ni moo koy indi, arme yi nga xam ni moom la ñu yor muy jaasi yi, maanaam jot gi ñu koy jot dafa yomb, jot gi ñu koy jot dafa yomb, te jaasi li nga xamante ni bii moom lay rey ak di ko gaañ, yaakaar naa ne fital lorul lu tol noonu. Te tey nga am permis fital, yaakaar naa ne jafe na jafe boo xamante ne bii mën nga ko wut topp ci ay at di ca daw te doo ko mën a am. Waaye jaasi moom, boo demee ci marché boo mën di dem, ci marché hebdomadaire yi nga xamante ne ñi nga am ci biir réew mi, foo dem jënd si jaasi ràngoo ko dem, te mën nga koo jënd dem def ci musiba léegi fi saasa. Yooyu itam jàpp naa ni mën naa seetaat xool ko ba ñi nga xamante ni bii ñoom la ñuy jox ngànnaay yooyu, ñu doon ñoo xamante ni bii dañ leen di mën di identifier. Te it ngànnaay gi nga xamante ni bii moom nga yor, da nga koo war di bàyyi fa nga xamante ne bii fa ngay soxlaa ngànnaay loolu. Waaye nag yor ngànnaay loo xam ne mën naa faagaagal bakkan waxtu wu jot, te fuñ la fekk yaa ngi moom, loolu it yaakaar naa ni état bi war nañ cee bàyyi xel, seet ba xam loolu naka lañ koy wàññee. Beneen bi ci des itam nga xam ni ci laay mujje xëy na mooy jafe-jafe yi nga xamante ni bii mbay mi am na ko ren. Loolu moom yaakaar naa ni képp koo xamante ni bii yaa ngi ci àll bi, gis nga ni mbay mi ren am na jafe-jafe yu mat sëkk nag. Waaw, donte am na ay gox yoo xam ni mën naa am dugub am na fa, waaye ni fa dugub amee, am na yeneen gox yoo xam ne dañoo amul dara sax far ci dugub. Te ñàkkum gerte mi ci biir Sénégal moom yaakaar naa ni yaatu na ba ñëpp jot nañ ci, ñëpp xam nañ ko. Waaw, kon nag ma leen di wax ni leen kon monde rural bi atum ren ji, boo moytuwul mën nañu dund ay jafe-jafe yu tar. Su ko defee nag ma leen di wax ne leen rek nañ leen teel a bàyyi xel, nañ teel a bàyyi xel waa monde rural bi ci noo xamante ni bii noonu lañ leen di fexe nuñ leen dimbalee ba seenu dund mën a yomb, ndax dund gu difficile moom lañ naroon. Ndax baykat bu fekkee bay na, amul gerte, amul dugub, amul ñebbe, te loolu rek ci la yaakaaroon a dunde, boo moytul ak dundam dina xaw a ñagas bu fekkee ni ñi nga xamante ne bii ñooy kilifa ya bàyyiwuñ leen xel ngir ci leen cee jàppale. Waaw, beneen ba ca des itam mooy jur gi, kenn ku ne xam na ni ñoom it ñu ngi ci ay jafe-jafe, ndax nawet bi dafa bari foo xam ni surtout su booru sonu Louga bi nii, foo xam ni ni nga xamante ne bii noonu la fi maral wi amee woon, taxoon na mbooy gi lu ci bari dafa dee. Bi mu tawaatee ñax mi saxaat, laata muy mat la mu war a doon ba dëgër, fekk na nawet bi jeex na. Kon kooku bu ci dara sa xewlu woon sax moom, yaakaar naa ni pour mu mën a dundal jur gi ci noor bi dina jafe. Rawatina nag xam nañ ni démb ba léegi daanaka fu bari ci biir réew mi mi ngi fiy taw.
Taw boobu dafay am conséquence boo xam daf koy indi ci ñax mi. Waaw, ndax ñax mi bu xësee taw ba tooy day daal tëdd ci suuf, jur gi dootuñu ko mën a lekk te kenn dootu ko mën tee itam radu. Ñax moomu ci nëb rek lay jëm, te bu nëbee boobaa dina buñ nee ba ca kanam jur gi moom pour ñu dund dina metti lool ci ñi nga xamante ni ñoo yor jur gi, waaye dina metti ci jur gi itam ci seen bopp. Su ko defee loolu it may teel a alerter di wax ni ñaari mbir yooyu yëpp moom nga xam ne mi ngi xew ci, wala ñetti mbir yi nga xam ne yëpp mi ngi xew ci monde rural bi, ñuy ñaan suñ kilifa yi ñu bàyyi ñu ci xel bu baax. Benn bi mooy insécurité bi nga xamante ni bi ñun waxtu jot ñoo ngi koy dund. Beneen ba ci des mooy mbay moo xamante ni bi nanguwul te nga yaakaaroon cee dunde. Beneen bi ci des ren jur gi nga xamante ne bi mi ngi ci sa loxo, te it pour nga am loo leen dundal boo ma dina jafe ji lool. Waaw, ba ko ñeenteel nag nga xam tudd moo ko woon mooy càccug jur gi bari na, càccug jur gi moom bari na lool. Te loolu itam ba léegi amaguñ ci pexe, amaguñ ci solution. Yooyu yëpp daal bëggoon nañ nguur gi bàyyi ñu ci xel te xool ni ñuy mën a def daal ba jàppale ñu ci ba yooyu ñu mën cee am saafara. Waaw, jërë ngeen jëf, ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.